تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي لنا.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah sayidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi nuyu mbokki jullit yépp, di leen baalu àq te di leen baal àq, rawatina ñi nga xam ne ñooy topp groupe communication UCAB FM, UCAB TV. Ñu dikkaat ak yéen ci seen naafilaay bis bi ci weeru koor gi. Mbokk yi, guddig juróom ñeenteel ga, ku ci julli ñeenti rakka, rakkaa bu ci ne ginnaaw faatiha mu jàng tabbat yadaa ñetti yoon, qul huwallahu ahad benn yoon. Kon guddig juróom ñeenteel gi danoo sopp ko ci julli ñeenti rakka, rakkaa bu ci ne ginnaaw faatiha day jàng tabbat yadaa ñetti yoon, bu paree mu teg ci qul huwallahu ahad benn yoon. Mbokk yi, képp koo xam ne taxawe nga julli googu, bokk na ci ay tuyaabaam, bokk na ci ay yoolam, dees na ko bindal tuyaabaay muñkat yépp ak santkat yépp. Mel na itam ku wàcc ab kaamil, mooy ko xam ne jàng na alquran fi mu tàmbalee ba fu mu yem, te dees na ko bindal tuyaabaay ku jaamu Yàlla 70 at yoo xam ne dëkkoo na ko woor, fanaane koo julli. Te dees na ko booleek ñaari malaaka ñuy far ay bàkkaaram, di ko bindal ay yiwam ba bis ba, ba bisu pénc ba. Te Yàlla subhaanahu wa taala dina ko jéggal ay bàkkaaram, suñ boroom dina ko musal ci seytaane. Kon mbokk yi, julli gi lim làmbaayoo ci ay ngëneel bari na lool, ndaxte tuyaabaay santkat yépp, tuyaabaay muñkat yépp, loolu tuyaaba ja loo xam ne lu kawe la. Kon képp koo xam ne mën nga koo joxe rek, ñu ngi lay ñaan nga taxawu ko, di ñaan suñ boroom subhaanahu wa taala mu nangul ñu suñuy koor, nangul ñu suñuy julli, nangul ñu suñuy jaamu Yàlla, te jéggal ñu suñuy bàkkaar. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي لنا.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.